Ami site internet Suñu Live TV, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek investissement bi nga xamante ne rek namm nañ koo def ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko, nekk njiital Pastef, niki 15 fan ci weeru sulet bi ñu dëtmal nag. Rencontre bi nga xamante ne nag président Macky Sall doon na ko def ak ñenn ci député bokk Benno Bokk Yaakaar nag, bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bu Pastef Tivaouane, Aliou Badara Mboup nag, nee na Macky Sall ci boppam nag moom mooy provoqué Sénégalais, ndax bu demee rek bay jéem a xaajale ko Sénégalais kiy dem élection ak ku dul dem élection, mel na ni moom nag dafa yepp Sénégalais yi, ndax ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko pare nañ pour investir ko te mbindeef nag mënu ci dara. Ba tey rek coordonnateur bu Pastef Tivaouane la mu daal di xam ne rek mooy Macky Sall moom day fay provoqué, wante nag ragal dong rek moo tax muy choisir nag ñamuy ña nga xamante ne rek ñoom la war a jaamaarloo ci yooyu les élection présidentielle. Ba tey rek la mu daal di xam ne rek moo di ne nañ bàyyi ñëpp rek ñu bokk ci élection présidentielle te bañ a imposer nag lenn loo xamante ne rek dafay yee fitna ci biir réew mi. Ba tey rek Macky Sall nag bu fekkee na moom bokk ci élection yi, na fexe rek défendre li nga xamante ne nag moom mooy principe fondamental bu démocratie, ndax kenn ku ci nekk nag ku bëgg a bokk élection rek mën ngaa dem daagaan baasu askan wi. Askan wi nag ku mu soxla rek moom lay tabb. Ba tey rek xalaatu Alioune Badara Mbodj ci boobulee mbir nag, moom nag dafa sàkku rek ñu amal élection yoo xamante ne yu libre lay doon, yu transparente lay doon, mu bañ a am xajji ak seen. Képp ku bëgg a dem rek nañ ko bàyyi mu dem. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.